Tey Liss Ndiago, tey boo koy digal, lan nga koy digal ak lan nga koy bàyyiloo ci làmb?
Entraînement yi ni communication bii mu yor fan yi baax na, parce que bu njëkk doo xam li muy wax, doo xam li mu bëgg. Mais léegi da lay wax ne la sama jàmm si yow la ne. Soo ma ko indilee ñu jàmmoo, mais soo ma ko indilul ñu jàmmoo. Kon mooy maanaam nañ ma bàyyi ma dox. Loolu wax la, mais déggin la laaj. Parce que chaque jour moytul ma mbër muy wax ak yow loo xamante ni doo ko dindi. Bu waxee rek da nga naan gonga. Wax boobu mbër bu la koy wax rek moo gën a nekk si yoon mbër bu lay wax te du la cax.
Ok.
Mooy loolu lim la bëgg a wax mooy ku yor sama avance ñu xeex, ku yor sama avance sama yoon new si. Mooy sama jàmm si yow la ne. Boo bëggee ñu jàmm ñu jàmm, soo bëggul ñu jàmm ñu jàmm. Yow léegi suñ la fayee xaalis ne la ndax yaag amet, est-ce que yow léegi ne amuñu guerre?
Waaw, dëgg la.
Mais yow suñ la fayul xaalis, maa yow géeruñu kam.
Loolu dëgg la.
Ba mu bàyyee Pokola ba léegi déggaatoo ñu ne mook Pokola de.
Waaw, loolu am na.
Léegi mook Ada Fass ngay dégg. Bi mu bàyyee Ragros ba léegi déggaat nga ko mu wax si Ragros. Kon waxam boobu mu lay wax ne la sa jàmm mi ngi si yow, sama jàmm mi ngi si yow, boo ko bu indee ñu jàmmoo, boo ko indiwul ñu ayoo. Kon wax boobu la lay wax pour nga dégg ne booy bi am na ñu koy yor fi mu taxaw baax na de. Ay Aline Gueye ko yor. Aline Gueye nag CNG ba mu daj ku ne xam na ni stade na sa arène nationale saa yuñ ko orné, Aline Gueye ko orné, moo ko organisé, te kooku mooy manager am. Kooku li mu la mën a wax si booy boobu ni mu ko fonke, su fekkee booy bi déggal na ko, mun nañoo liggéey lu sori. Dafa am manager yoo xamante ni xam nañ ni yow yaay seen produire, duñ la teg lu metti. Boo leen déggee da ngay dem, mais bis boo demee ba dee ne manager bi li muy tibb si yow daa bari, parce que ba mu yoragul lu bari tibbul lu bari, ba nga yoree lu bari dong lay tibb lu bari. Bu si mbër bàyyee xel rek mën a yàgg ak manager am. Mais très rare ngay gis mbër moo xamante ni nee na la ba ma takkee ngemb ba ni may téye million benn manager laa am. Xoolal loolu. Nga yor benn mbër di ko yor di ko yor ba muy dégg million, mu dem jël ko jox Amet mii nga xamante ni mooy taal oto. Loolu mooy lan? Léegi nag doo dem fenn. Waaw, doo dem fenn parce que mooy jënd ay hamburger. Gis nga ni mooy jënd hamburger, paa bi li muy dagg si yow daa métti, parce que sama combat bi am na 10 millions quoi si man. Yow loolu mu door a doon sa cadeau. Yow sa manager téye la 600 000, nga dem ba ay dóor ay millions, dem ba koo war ne da ngay dem fooy jëm. Ñaata mbër a jëli seen këy sa ñooña ndax million, dem jël ko jox ko seen benn ndijaay boo xam ba muy sonn si ñoom, ndijaay ji ñëwul woon. Coono yooyu dong mooy dal mbër yi yenn saay, parce que nit doo tas yaakaaram ak sàcc alalam ñoo yem. Ku ko def mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Wuy ma Lambaloog, wax nga fi ay dëgg yu leer nañ, mais Lambaloog dafa am lu ma man benn mbër moo xam ne daf maa neex trop. Sama booy la woon, sama booy la nag, sama booy la woon sax laay wax, booy bi depuis xale la, mais mooy Petit Lo.
Petit Lo bu ñëw Modou Lo.
Waaw, man dama ko gis, mais moom
ba léegi ñaar.
Moom am na yaakaar nga ne am na ni ñu koy wooyee, mën nañ koo xaar fu sori ci làmb.
Pourquoi pas? Bopp bu baax la yor. Toog nañ, invité naa ko Walf, ma jàng ko, xam ne booy bi war naa mën a sori. Calcul bu baax la yor.
Ah, ok.
Xam nga fan la waxe? Ma xam ne calcul la. Dane samay avance moom laay calculer samay dépense. Moo tax avance bu ma bëgg a jëlaat dama koy jël pour gën a taawi dépense bi mu gën a sori.
Ta illa.
Dégg nga wax bi?
Dégg naa.
Avance am moom lay dajale pour ay dépense yi këram quoi, pour bañ a dem si kenn. Mais su sañoon day jotaat avance pour gën a yokk dépense bi. Léegi mbër bu amee lu muy lekk, am fu muy tëdd, joxe dépense am, nekk si xelam, est-ce que du mën a entraîner?
Ah, wax dëgg de.
Waaw, léegi mbër bu paanee dépense nu muy entraîner?
Lu ma ci xam.
Mbër bu amul reer nu muy yokkee entraînement?
Wax nga dëgg de.
Mbër moo fi gis mu baax, borom xaalis ko dar.
Nga dëgg.
Mbër muy sarax pom yu baax bokkut ak mbër muy sarax mburu fëgg jaay.
Dégg naa dégg de.
Saa yuñ bëree borom pom bi daan ko, pom du new.
Loolu moom dégg naa ko moom.
Mosoo gis sëriñ yow bu yo mosoo gis mbëru làmb jël sëriñ bi teg vaar.
Waxaatal nga ne.
Musoo gis sëriñu la mbëru làmb jël sëriñam teg ko vaar. Da lay daanlu ba pare ne la li ma la defal bu ko ñaar yëg te ñaar du ko yëg. Nañ amee secret sëriñ ba duñ ko yóbbu vaar. Buñ ko amaroon secret seeni coach ak seeni manager, dem nañ seen yoon bu yàgg. Waaye mbër ma fay ñëw si moom.
Ah, loolu dégg naa ko, mais dafa am question yoo xam ne ni ay nit ak ñu ngi koy posé. Mën naa la ko posé. Am na kenn ku ma laaj, nee na est-ce que chroniqueur yi nekk ci làmb ji léegi nekkuñu di yàq image u làmb?
Non, moom même buñ ko dee yàq it, gars yi xam nañ ñi yàq ak xam nañ ñu dul yàq. Dëgg neexul. Mais man sama jëmi bopp, Amet, man nekkuma si ay nit. Wax dëgg Yàlla. Parce que tey àdduna bi dañ ko jàppee ne ñun dañoo war a waxtaan, kenn ku ne xool sa yar, jël ko si yar bi nga moomal ko sa bopp. Te nit ku ñuul yàkkamtiwul làmb wax nga ne làmbaloog lim la wax taf loola neex nga wax. Ñun loolu lañ yaroo. Man nekkuma si di nekk fii di live di leen xas wala ma leen di ñàkkal fayda wala ma leen di def loolu, parce que kenn ku si ne yor nga yaay wala nga yor papa wala sax live bi am na ñeneen ñu ñuy seetaan ñoo xamante ni am na nooy waxee rek ñu corriger la, du dëgg.
Am na kenn kuy laaj, nee na.
Man damaa war a, man sama bopp laa war a wax. Mouvement boo xamante ni ñoom site yi làmb yëpp, képp ku dul ñëw làmb bokkoo, mais képp kuy ñëw làmb am na image yu bari boo ko woneetee dañ lay yóbbu si yoon.
Très bien.
Parce que tey ñun ñoo war a defar suñu Sénégal, suñuy doom gis ko, suñuy rakk gis ko, suñuy leneen gis ko. Gis nga paa yi doon bëree bu njëkk, boo yi bëree ñoo gën a soxor gàllaaj fuuf, wala bàyyi woo xel loolu.
Télé Sénégal.
Paa yi doon bëree bu njëkk, boo yi bëree nii ñoo gën a soxor gàllaaj fuuf, wala déggoo loolu?
Ah, loolu dégg la.
Ameñ fuuf, wala déggoo loolu?
Dégg naa loolu.
Waaw, kon léegi suñuy doom yeneen yi ñuy produire yi ñëwaat, nan lañu war a mel seen jikko?
Ah, loolu de dégg naa ko. Loolu moom li ngay wax moom dëgg juwee peng la.
Man nag ñaanuma Yàlla booy di seetaanaat samay vidéo bu ma fi fekkut di déglu naa làmb léegi li mu ñaan. Man dama ñaan Yàlla nit di ma dégg xam ne paa bi bi muy dund bu ma ko fekke woon damay daw si moom dara jëy Muhammad Rasulaay si tànk yooyu laa ne. Mais nekkuma si ay tànk yi ay Fadam ak Fadam. Waay Fadam, ñoom bu ma leen bëggoon a mbalak, boo toogoon ma toog ñu toog wëpp pop pop pop, nga xam ne pom du new ay buur ñeeg ñii ñëpp samay waala. Mais boo toogoon ma toog ñu toog, nga xam ne pom du new. Mais nag li gën a neex mooy loolu boobu waxtaan moo gën a am yàqu quoi.
Ah, loolu dëgg la.
Mais waxtaan bi fii tey boo ne woon Fadam rek te woyoo ko.
Non.
Mu woo la. Te Tey jii bu ma waxoon ay ñoom taxawal, bu ma waxoon ay ñoom Fadam wooy leen mu neex torop, pourtant duñ ma woo de, dañ may bàyyi ci biir.
Non. Maa la ko wax, dëgg la.
Mais tey jii waaw, tey su ma tafee nit seetlu loolu rek. Su ma tafee nit rek
Waaw, loolu noonu nit ñi ñooy nit ñi ñooy demee noonu. Moo tax man bëgguma, parce que Fadam moom sama nit la, te sama mbokk taalibe Cheikh la. Moo tax yooyu moom nooy man ma bëgguma ñuy wax ci ay nit. Et Télé Sénégal yow démb. Télé Sénégal dem naa. Waaw, Télé Sénégal laa bëggoon wax. Télé Sénégal démb woon naa ko.